Li may wax fii du gudda de.
What I'm saying here is going to be long. No, it's not going to be long.
Dafay gàtta.
It has to be very short.
Ndaxte
Because
man
me,
ci dëkk bi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa magee.
I was born in this country, I grew up in this country, and I was brought up in this country.
Ba xew-xew yi yëpp xewee,
When all these things happened,
ñi ma ko bokkatoon,
the guys who were doing these things with me,
njiit yi,
the leaders, They've all fled this country now.
ñëpp daw nañ. Biñ daan daw, biñ doon daw,
When they were fleeing from the country,
dañ ma ne nañ dem.
They told me, "Let's go."
Ma ne leen man dewuma.
I told them, "I'm not going anywhere."
Suma dëkk bi moo ma gënal kenn nit.
My country is better to me than one person.
Fii laay toog.
I will sit here.
Suñ ma ooyee ëllëg,
When they call me tomorrow,
lépp li nga xam ne xamoon naa ko te bokkoon naa si te gis naa ko, dinaa ko wax.
Whatever I was involved in, what I see and what I know, I will reveal everything.
Moo tax ma toog.
That's why I stayed in the country.
Gaa yi dem ba boori si border bi.
They went up to the border.
Xam nañ ne Omar moom demut.
They know that Omar has not gone.
Waaye léegi Omar dañ ko war a sàqal pexe.
Now they decided to set a plan for Omar.
Ñu call ma.
They called me.
Omar.
Omar.
Yaya Jammeh yónnee na fi xaalis.
They said Yaya Jammeh has sent money to them.
Ku nekk am na 2 million dollars.
Every man has been allocated to get $2 million.
Gannaaw demuloo,
So far as you are not going away, Come for your money.
kaay jël si sa xaalis. Ma ne leen man awma xam-xam de, waaye Yàlla daf ma dee aar, ñëwuma. Su fekk suma 2 million boobu séddoo leen ko yéen seen boppa.
I told them that, well, I am not highly knowledgeable, but I am going to tell you that God is protecting me. That 2 million, you can take it and share it amongst yourselves.
Ñëwuma.
I'm not coming.
Li ma cay teg
What I'm going to put on that is
mooy
that is
doomi Gambian yi, Gambian yi,
Gambians,
suma rakka yi, suma mag yi, suma yaay yi, suma baay yi, suma nijaay yi.
My younger brothers, my elder brothers, my mothers, my fathers, my uncles.
Ku leen jooyloo mu ngi nii toog seen kanam.
I am the person who made you to shed tears.
Waaye lépp li ma am mooy
But all what I have is
jéggalu.
Forgiveness.
Te Yàlla tax.
Because of Allah.
Ndaxte su fekkoon ne man si suma jéemi boppa rek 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 la,
But if it is just because of me, myself, personally,
foog naa kenn gënaaram du dee saka nit.
I think nobody will even lose a fowl or much more a human being.
Waaye si institute bu ma liggéey,
But the institutes that I was working for,
defal, def naa.
Do, I have done it.
Bàyyil.
Leave this.
Soo defee ba pare,
If you perform already,
si ngay mun a laajte lu tax ma def lii.
That's the time when you can ask, "Why did I do this?"
Loolu la ñuy wax obey and complain.
That's what they say, obey and complain. That's what it's all about.
Te
And
suma institute bi,
the institute that I was working for,
ndigal rek la dee wéyee.
They only work by orders.
Saka boo nekkee si suuf.
Especially when you are a junior.
Si foofu lañ la dee wax ne
That's where they tell you
njiit bi
the leader
duy musa juum.
Has never make mistakes. The leader doesn't make mistakes.
Second,
The second, if the leader makes mistakes,
su juumee, delloo ko principle number 1.
Take him back to principle number 1.
Mooy kon njiit bi duy juum.
That's what they say, that the leader doesn't make mistakes.
Soo dëkkee si façon boobu,
If you live in a society or atmosphere like that,
nga am jiit bu jubut,
and you happen to have a leader who is a bad person or who is a bad leader,
because Yaya Jammeh jubut.
Because Yaya Jammeh is a bad leader.
Su fekkoon ne Yaya Jammeh dafa jub, ku njiit bu jub la woon,
If Yaya Jammeh had been a good leader,
luwaay Gambia bi, constitution moo ko jox power
the Gambian laws or constitution gave him the powers that be,
pour joxe final ndigal
so that he can give his final commands
all service operators.
To the whole service operators.
Su fekkee ne nag yow nekk nga nit ku nga xam ne bokk nga si service operators yooyu,
If you are part of those service operators or operations,
te ndigalam ngay war a wéyee,
you will have to go by his command.
Suma mbokki Gambia yéen a xam de.
Well, fellow Gambians, you know,
Fu ñu romba dafa métti.
We passed through a very difficult road.
Am na jooy yu bëri yu def fii.
Many people cried here.
Te kenn jooyloo yu ñu jooy ñooñu.
There was nobody who made us cry.
Su dul ndigali Yaya Jammeh bu mu doon doxe si réew mi.
It was only Yaya Jammeh's orders and commands that caused people to cry.
Yaya Jammeh laa gis rek, laa gis ku officer sam yi sax daf leen dee téye léeg-léeg.
He was the only leader who I have seen who lays his own officers.
Mu oola si kanam, nga taxaw si kanam, mu buddil la ndey.
He will call you For you to stand in front of him, and he will insult your parents any way that he likes.
Nu ko neexee. Seen soldaar yi bonuñ de.
Your soldiers are not bad people.
Njiit bu bon ngeen amoon.
You had a very bad leader.
Soo amee njiit bu bon nag,
If you have a bad leader,
te moom mu amee ndigal,
and he has the command,
ah, ñu nekk si ron naka la ñoo baaxee?
Those below him, how can they become good people?
Ci li ma bokk ak li ma def yépp,
Whatever I have done and what I have been part of,
ma ne suma xol du sedda su te fekkul ne tooguma fit place bu mel nii, ma won le ne man Omar si lii laa def, lii laa def, lii laa def. Yéen Gambian yi, ut leen place si seen xol yi ngeen jéggal ma, baalal ma te Yàlla tax.
Me, Omar, my mind will never be at rest unless I sit down at a place like this and tell you Gambians that me, Omar, this is what I have done. But now I'm appealing to you. I'm begging forgiveness from you Gambian people so that you can forgive me.
Depuis ñu ma dóor,
From those whom I beat up,
depuis ñu nga xam ne seen lose nañ seen loved ones,
ak ñi nga xam ne seen mbokk yi dee nañ.
Because yow tey,
You people today,
jël nga ki nga xam ne moo jiite njoboot wala moo de mooy te nekk moo tekkati toppatoon njobootam.
If you take
nga téye nga kooku, rey nga ko, njaboot bi nu moo demee, Yàlla suñu buur rek moo ko xam.